Masaalikul Jinaan ne xam wàlliyu moo gën a jafe xam Yàlla. Lakinnama maarifatul wàlli asaabu min maarifatil Ali. Xam Yàlla moo xam wàlliyu moo gën a jafe xam Yàlla. Xam li ñuy wax sax dafa njëkk a jafe, waxuma la xam maanaam ñoom ñooy ñan. Ba am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne wàlli yu su waxee bul ci jéem a segg wala nga ci jéem a xam dara, ndax ñoom seen biir ñooy xamante seeni wax day mel ni ay junj yoo xam ne ñoom ñi ci bokk ñoo koy mën a xam. Kalaamu lawliyaa yi lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Ñoom ñaar ñii kon di ñoo xam ne dañu bokk ci wàlli yu mag yi, ñoo xam ne sëriñ bi dëxëñ na ci ñoom lu rëy a rëy, loo xam ne kon ku dugg ci bëgg koo détaillé loolu liggéey bu mag lay doon boo xam ne du neex a yanu, waaye nag bu la Yàlla yanee téeñ la, te téeñ bi mooy yaakaar ji nga xam ne moom la sëriñ Amsatu am ci noonu ba di ñu ko def loo. Su ko defee waxtaan wi ñu bëgg koo jëmale ci ñett tomb yoo xam ne su ko waxtu yu mayee ci lañ koy jëmale. Benn bi mooy fan lañ gënee àdduna ak seenum njàng ak seenu fu ñu leen jaarale, waaye lépp ci anamu gàttal. Waxit seenu jaxasoo ñoom ñaar, waaye lépp ci anamu gàttal. Waxit li nga xam ne seen jaxasoo googu ak dund gi ñu dund ñoom ñaar, ñun ñi nga xam ne ñooy génération yu bees yi, lool luñ ci mën a jàngate. Balaa loolu ñi ngi sant sëriñ Xamsatu bu baax ci yaakaar ji mu am ci noonu ak it jikkoom ju rafet yoo xam ne moo ko may dajale mbooloo mu toll nii ci barab bi. Waaye loolu lépp nag day dellu ci defaru Sëriñ Touba ak tërbiya. Ndax sëriñ Amsatu nettali nga ma koy yoon, sëriñ Seex mu sëriñ Abdou Lahad bi may jokkoo ak moom démb fàttali na ma ko, muy bi leen sëriñ Abdou Lahad di booleeg sëriñ Saaliw, loolu mu leen waxoon daf leen ne woon nit ki boo ko bëggalee loo ko mënta jox da nga koy fàggul ngërëmul Yàlla. Daal ne ngërëmul Yàlla nag ku ko am doo xarabati mukk, ne koo gis muy xarab amul ngërëmul Yàlla. Daal ne radiyallahu anhum joo gis ci alquran wa radu anhum moo ci tege. Su la Yàlla gërëmee dana la woon ci sa bopp loo xam ne yow it da nga mujj gërëm ko. Moo tax koo gis muy xarab xamal ne amul ngërëmul Yàlla. Mu xamal leen lool laa leen bëggal. Wax leen it ne leen foofu ma leen di yóbbu muy Sëriñ Saalix, ni ma leen koy misaale day mel ni ku am sa tos am sa jiw wu doy war a bay. Nee na boo teelee ruuj def li nga war a def lépp bay ci nawet bi bañ a sàggan, nee na da nga bari dugub lool, bari gerte lool. Waaye nee na boo amee tuuti ci sàggan da nga bari ñax lool, ndax tos gi nga xam ne moo ànd ci jiw yi mooy tax. Mu ne foofu ma leen di yóbbu noonu la, loolu la leen ko misaale, muy jiwu ak tos laa boole jox leen. Loolu di loo xam ne kon mat na seere bala ñu tàmbali, xam ne foofu jaar nga fi yaag sa mbokk yi nga xam ne ñoom la boole woon jox sëñ Saalix. Seere laa ci ndax bis bi nga xamee ne ci la leen di yeewi muy tàkkusaan googu, dama xamatul at mi, man ci la ma jox ndigalul tàmbali tërbiya. Bis bi ngeen yeewi ko man ci laa dem ci tool yi. Loolee beneen bi may génn di dem keroog waxtaan na ma ak yow ci mbirum daara ji nu ma fay war a nekkee, jox nga ma ci ay xalaat yu bari yoo xam ne itam na ma fay war a nekkee ak na may doxee ak dongo ya, loola jëriñ na ma ci lu bari loo xam ne expérience bu ma jëlee ci yow la. Kon loolu ñu ngi la ciy sant bu baax. Lii suñu koy nettali dañuy bëgg ndaw ñi nga xam ne ñi ngi toll ci seen ndaw ñu xam ne lii am na ci loo xam ne njureel moo koy maye, waaye am na ci loo xam ne nag des koy liggéey, des koy fàggu. Te moom ñoom ñii noonu foofu lañ jaar. Ñu koy nettali pour ñu xam ne loolu ba léegi mi ngi fi, des koy fàggu. Am na ci loo xam ne njureel la koy maye, waaye am na ci loo xam ne nag des koy liggéey, des koy fàggu. Kon sëriñ bi day mel ni bis bi nga taxawal defal ko sëñ Abdou Lahad, tudde ko sëñ Saalihu, day mel ni da nga ko defal sa bopp, tudde ko sa bopp, ndax yow ay sëñ Saalihu, yaay sëriñ Abdou Lahad ni ma ko waxee léegi.
Ndax fi la Sëriñ Saalihu tegoon, ñun ñi ñëpp seere lañ ci. Gis nañ responsabilité yi mu la yanoon ak lim la daan doxloo ci diggante kilifa yu mag yoo xam ne ku mu wóoluwul, ku mu doyloowul, du la ko defloo. Nga ànd ak moom fi saaxatil usra, mooy ci jamono bi mettee, min xablil fat. Ànd ak moom ci bi njàppandal di ñàkk ndox, ci bi nga xamee ne kër Sëñ Saalihu tàkkusaan la ñuy añ, muy jamono bu metti boo xam ne nga dund fa la nga fa dund ba fàggu fa la nga fa fàggu ba loola fàggu la li nga am tey. Kon loolu ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax. Su ko defee doon na baax bala ñoo tàmbali waxtaan wi ñu laytaay ci tuuti ci loo xam ne danay tax suñu tàmbalee waxtaan wi ñu gën a xam fi ñu gën a jëm ak gën cee am fikra am. Xam ngeen ne yonente yi yépp bi leen Yàlla yónnee, ñu ci bari seen mission fa ñu yem fa la yem. Waaye am na ci ñoo xam ne dañoo ñaan Yàlla seeni doom dooni yonent, seeni doom wuutu leen ci lañ nekkoon. Bokk na ci ñooñee yonent Yàlla Ibrahim. Daf ko teel a bàyyi xel. Bi ko Yàlla ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman, daf ko ne wa min zuriyati. Moo tax Yàlla may ko mbooleem yonente yépp, yi ci ëpp mooy seen maam, ci moom lañ sëtoo. Wa ja'alna fi zurriyatihima nubuwwata wal kitaab. Zakariya keroog bi muy waaj a génn àdduna, maanaam bi nga xamee ne mag la, daf ne Yàlla: inni xiftul mawaliya min waraayi wa kaanat imraati aaqiran fa hab li min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min Ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Mag laa fi mu ne, te ragal naa su ma fi bàyyi koo, njaboot gi may bàyyi ginnaaw, li ma defoon ci ñoom mu xaw a taxaw. Kon bëgg naa nga may ma doom joo xam ne daf may donn mbooleem sama famille, li ma xam ne moom laa nekkoon di ko assumer ci ay mission, bu ma fi jógee kooku man ma ci taxaw. Xam ne ci ñoo xam ne xañ na dañoo bàyyee seen ginnaaw Yàlla, ku ci mel ni Isa. Gis nga bi wax falammaa tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Moom xaj na noonee ñooñee def defu ko, waaye bàyyiwu fi doom. Wàll yi itam gis nañ ne ñu bari lu mel noonu daan nañ ko ñaan. Waaye am na ci ñoo xam ne itam bi ñu fi jógee, mission bi ñu doon dox foofu la yam. Sëriñ Tuubaa nag teel a bàyyi xel lu mel noonu, ñaan Yàlla li nga xam ne mooy xutbaaniyatu googu ak loolu ko may googu ko Yàlla may, mu bàyyi ko ci ak njabootam ba àddunay tukki, du jógeeti ci këram, du jógeeti ci njabootam. Wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Dugalal kii defar muslih ci sama loxo ak sama kër, bu mu fi génnati mukk, fixé ko ci sama kër. Wax nañu Sëriñ Amsatu Jaxate bu ko daan nettali day def ni loxo bi naan wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Ñaan Yàlla may ko ay doom, ay sët yu barkeel. Wa hablana zurriyatan tudimu al amala saaliha yaa xadim. Ñaan it wax ni mu bëgg ñu mel ni mun na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaadi. Mayal ma ginnaaw bi nga ma mayee ba noppi samay njaboot ñu am xam-xam, di jëfe seen xam-xam, ko ànd ak ñoom it ñu mën laa texel. Wa an yubarika taala fiya wa fi allazi yasduru minni sa'ya wa fi allazi yaxruju minni walada zakaran aw unsa bi jaahi ahmada. Barkeelal ma mbooleem lu jóge ci man, lu ñuy askanale ci man, waaye mbooleem lu jóge ci man itam ci ak njaboot, moo xam góor la, moo xam jigéen la, def leen ñu am barke. Waj'al jami'a ma yaji min sulbi lakka walil muxtaari daban rabbi. Mboolem lu jóge ci man ba àddunay tukki ci ay njaboot, ay sët, def leen ñu doon ñoo xam ne ci yow la ñuy nekk, ci yow la ñuy xëy, ci yow la ñuy gont, ni mu ko ñaane woon ci yeneen barab. Waltaqi nafsiya saqaawata wa man yaxruju min nasli ila inqida zaman. Mbooleem kuy génnati ci sama askan ba àddunay tukki, ila inqida zaman, musal leen ci ak texee di, musal leen ci lépp luy waral ak texee di.
Wal tamhu jahliya wa jahli man alit bil ilmi wal waj'alni sa'idan yajtahid. Faral ak réer ci man, waaye képp koo xam ne itam ku ma jur la, faral ak réer ci moom. Loolu mooy li nga xam ne noonu la fàggoo ginnaawam moom Serigne Touba radiyallahu anhu. Ñaar ñi ñuy bëgg a waxtaane nag bokk ci ñooñu nga xam ne mooy ñi mu ñaanoon, mooy ñi mu waxoon Yàlla mu fàggul ko, muy Cheikh Ahmad Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Saliou radiyallahu anhuma. Ñuy ñaar ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom juz'un la yatajazzawu an akhi, mënoo jël kii teg fee, jël kee teg fee. Ñaar lañ ñoo xam ne mënuñu xàjjali ko. Yàlla boole leen fu ñu gënee àdduna, barab bu ñu gënee àdduna muy Njaaréem. Sëriñ Abdul Ahad gane àdduna 1913, Sëriñ Saliou gane àdduna 1914. Nga xam ne at ak weer lañu magante. Kii dafa gane àdduna weeru Shawwal, kii gane àdduna weeru Silqixda. Kii di Sëriñ Abdul Ahad, bi mu ganee àdduna, sëriñ bi wax ci wax ju rëy, te mooy am naa ci moom yaakaar. Ku ne xam ne ne sëriñ bi yaakaaram ci Yàlla kenn xamul fu muy yem. Talabta rasulallahi li fawqa matlabi minallahi rabbi wa rajalam yu xayyabi. Sama yaakaar ci yow Yàlla tasul. Tur wi nga xam ne it moom la ko jox muy Abdul Ahad, day mel ni moom lañ xam ci koo xam ne ku tudd Abdul Ahad bariwul daal luñ koy gis ci taarixul islaam. Loolu Yàlla waxoon Zakaria bi mu ko naan dinaa la jox doom joo xam ne dinaa ko jox tur woo xam ne ba mu amul ñu ko tudd. Loole it am na ci Sëriñ Abdul Ahad, lam naj'al lahu min qablu samiya. Tur woowu di Abdul Ahad, suñu delloo ci tafsir bi ñuy wax Ruuxul Bayaan, wax na ci wax ju yéeme, ndax bi muy tafsir ba agsi ci xul huwallaahu ahad, Abdul Ahad daf ko caa indi, xamle ne kooku koo xam ne bu ñëwee xutbaaniyatu gi moo koy yore, mooy doon sangub jamonoom, huwa wahidul waxt saaxibu zaman allazi lahu al xutbiyatul kubra, mooy doon borom jamono bi nga xam ne ca lay feeñe, mooy yor xutbaaniyatu gu mag. Te kooku bi muy wax loolu ak bi Sëriñ Abdul Ahad ganee àdduna mat na 300 at. Fa mu ko doon waxee ak fii ay junni junni kilomètre la, ndax moom Iran la dëkkoon, ab iranien la. Loolu di xar baax bu mag boo xam ne feeñ na ci turu Sëriñ Abdul Ahad. Ki ci des muy Sëriñ Saalix, mu tudde ko as Saalix, alif laam ak Saalix, muy daf ko taara. Kon loolu li muy wane mooy tuddewu ko yonent Yàlla Saalix ni ko ñu bari fooge, ndax bu ko yonent Yàlla Saalix turam du taara. Noonu la ko bindee as-saaliha, xaagi mu def ci fata. Loolu daf ko daan nettalil boppam. Loolu itam suñu xoolee ci junj yi muy def ci xasaayid yi, nga xam ne léeg-léeg nga gis ci lu nuroog loo xam ne ci ay njabootam la koy junj. Nuuru daara yi nii gis nañ fa loo xam ne nuroo na lool ak Sëriñ Saalix, te mooy wa habliyal ilma saxiixa wal amal as-saaliha allazi yukammilu al amal. May ma xam-xam bu wér waaye ak jëf ju baax joo xam ne mooy mottali yéene yi. As-saaliha boobu boo xoolee ak ni mu bindee woon ak turam benn lañ, waaye mu boole ci yukammilul amal, ki nga xam ne mooy mottali li ma bëggoon. Loolu it du lu kiimaane mu mujj fi ci doomi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu waxoon ci ñetti bayit yoo xam ne day mel ni xilaaf ak sëriñ bi, Sëriñ Saalix, daf ko teel a annoncé lu jiitu muy nekk xalifa diir bu yàgg. Ndax dafa wax ci ay woy ne li tax ba Mbuur jiitu ci mbooleem réew mi, donay xalifa baa fa xelli meew mi. Seex Saalihooy donay xalifay Bàmba, te ma nga yor mbóot ya fa Mbuur ak yan. Li tax ba Mbuur jiitu ci mbooleem réew mi, ku ne xam ne département Mbuur ni mu mel léegi, ni mu gën a kawee mbooleem département yi, loolu waxoon na ko laataa muy am. Mu wax ne Sëriñ Saalihu mooy donoy xalifay Bàmba, mooy xalifay Bàmba yépp moo leen doon, te loolu bi mu koy wax booba yàgg na lool. Mu dellu teg ci ne te ma nga yoru mbóot yi fa Mbuur ak yan ba. Mbóot yi fa Mbuur nga xam ne moom bi muy nekk Xalifa Sëriñ Touba, Yàlla dogal na foofu ci Mbuur wet yooyu fa la ko fekk. Bi Sëriñ Abdou Khadir di wàcc liggéey, mi ngi nekk ci boor yi diggante Thiès ak Got ak Mbuur googu. Kon loolu itam di lu kiimaane loo xam ne feeñ na foofu ci ak gane àddunaam. Mu dellu wax ne mboolem lu doon ni saalihiin ci soowu jant ak feneen, Yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Loolu Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana da wax na ko ci Sëriñ Saalihu bi mu ganee àdduna. Moom Sëriñ Saalihu wax na ma ne bayit yooyu def na ko ci Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Sooybu, xam naa xëy na dafa tasaaroo. Abqaa lanaa bi fadlihi saaliha baaxin lanaa jaada bihi saaliha abqaahu shamsan fi sama dahrihi yasqalu minhu wajhahu alkaaliha abqaahu mukmilan lahu hadyahu mubarakan musaxahan faaliha. Yàlla yow mi nga xam ne yaa fi des doo fi jóge mukk, bàyyi fi Sëriñ Saalihu mu doon ab jant boo xam ne bu demee ba jamono naqari mooy wëlbatiwaat jamono neexal ko. Te it li nga xam ne mooy njub gi mu mottali ko, nga mottale ko ci moom, mu doon ku wér, doon ku texe. Loolu itam dëppoo na ak asaaliha la si yu kamil amal jooju ñu doon junj léegi. Ñoom ñaar ñooñu ñuy bëgg waxtaane, kenn ku ne ci ñoom ni di Sëriñ Tuubaa ñaane loolu nekkoon ci moom nekk ci ay doomam, day mel ne loolu li ñuy judduwaale lay doon. Nga xam ne ci seenu ndaw ñoom ñëpp ay xar baax teel na feeñ ci ñoom lool. Ni Sëriñ Moussa Ka waxee Sëriñ Tuubaa ne ko maqaamay junay dékki tey fóor ci sag ndaw nga ko làqoon te tax ci la foor. Loolu day mel ni ñoom ñii nga xam ne ñooy ay doomam itam day mel ni loolu lu ñuy judduwaale lay doon. Ndax ku ne xam na ne xasida gu toll ni ik fii nii nga mokkal ko te dalagoo Alxuraan, loolu baatin rek lay mën a doon. Te Sëriñ Saliou wax nañ ne mokkal na ik fii nii laataa muy tàmbalee jàng. Sëñ Abdou Lahad itam, sëñ Amsatu Jax, sëñ Abdoulaye Jaxate nettali na ma ci lu kéemaane loo xam ne ci ak ndawam la. Ndax wax na ne bi nga xamee ne sëriñ bi wàcc na liggéey bi ñu indi ko Njaareem, bi ñu indi ko Touba, nee na boobu ñoom ñi ngi Touba, moom sëñ Abdoulaye Jaxate ak sëñ Abdou Lahad moom ak ñoom ñi ñoom sëñ Saaliw ñi. Nee na waaye nee na ci guddi gi nee na sëñ Abdou Lahad ne ma pëkk pëkk ne ma sëñ bi ñëw na Njaareem, nee na ñëw na Touba, indi nañ ko Touba. Nee na ma ne ko léegi nag, mu ne ma man damay dem, dama cay dem de. Nee na ma ne ko man de ñemewuma dem, xam naa booba ki leen di jàngal ñemewuñ ko lool. Nee na mu ne ma man damay dem de. Nee na ñu toog tuuti mu ne waat ma pëkk pëkk ne ma dem naa ba ñëw. Nee na jugut lal bi ñu toog de. Nee na mu ne dem naa ba ñëw, mi ngi ñu këpp ci ab baraag. Xam nga loolu ki ko def te nekk ci daara di jàng, loolu ku ne xam na ne li mu yor lu mu judduwaale la. Loolu sëñ Abdoulaye Jaxate moo ma ko nettali ci sëñ Abdou Lahad. Bi ñu tolloo ci dem daara, sëriñ Amsatu Jaxate moom la leen sëriñ bi booleel, wax ko ci lu bari, xamal ko ne ko itam li ma def ci yow moo tax mu boole la ak ñoom, waaye du caagi ni doon ngoo doon seen nijaay moo tax mu boole la ak ñoom. Li ma def ci yow loolu la bëgg mu nekk ci ñoom. Ñu nekk foofu Touba, seenum njàng yépp fa lañ ko defee, boole ko di tërbiyewu, di liggéey ni nga xam ne ni la ko daara yi baaxoo def. Sëriñ Saalihu loolu daana ko nettali lu bari, daana wax naan seeni tool mi ngi tolloog foofu kër sëñ Béthio gi nekk ci Jannatul Mahwa. Nee na xam naa ne tool yi daawul soriwul foofu. Wax na ni it nekk nañ fa diir bu yàgg boo xam ne tumarank yu baree bari jànkonte nañ fa ak moom. Loolu lépp bu ñuy indi li ñu war a jàng ci ñoom, loolu danañ ci gën a xóotal. Waaye daal booba nee na Njaarim neex na lool. Fii ñu nekk it booba di Touba tumarank yi metti woon na fi lool. Te nee na it xam naa ne booba umpul sëriñ bi, xam naa ne ak bëggam la mooy tumarank yooyu ñu nekkoon. Bi nga xamee ne jàng nañ ba jeexal, Sëriñ Modou Moustapha yóbbu leen Tindoodi, fekk na booba sëriñ bi wàcc na liggéey. Ñu nekk foofu, def naa ku ñuy wax sëriñ Muxtaar Jeng, foofu lañ jàngee xam-xam yu bari ci Mabaadiul Ulum. Ñu nekk fa ab diir bu gàtt, Sëriñ Saalihu dellusiwaat Mbaakol, ñu boole ko sëriñ Mor Saasum Jaxate mu sëriñ Xaalima Jaxate Kala. Am na it ku ñuy wax Ahmadou Sow, koo xam ne géographie lañ fa doon jàng.
Dañuy gàttal rek. Sëriñ Saliou daana fàttali ko loolu lu bari, mooy tindoo di googu. Am na ku mu doon nattu ci dongo yi di ko laaj ay masala ci naxwu, yaakaar naa mi ngi ci jotaay bi. Inna ak inna ak anna fan lañ leen di kasara. Wax na ne bi mu ko waxee ba noppi nee na ko loolu de daf may fàttali bi ñu nekk tindoo di nga xam ne kon yooyu foofu lañ ko jànge. Ñu xam li ñu war a xam lépp, géeju ci xeeti xam-xam yépp. Kenn ku ne ci ñoom li firndeel xam-xam ci jamono ji nga xam ne mooy bind lettre arabe bu rafet ak woy woy arab yu neex, loolu ñoom ñëpp dañ ci géeju woon. Yaakaar naa sëriñ Amsatu mi am na diwaan bu mu yor boo xam ne bu arab la, sëriñ Abdou Lahad moo ko woy. Sëriñ Saliou it wax na ne daana woy ci tàmbali bi ci njëlbeen ga, waaye dafa mujjoon dafa tukku. Kon loolu lépp li muy wane rek mooy li ñu jàng xam nañ ko, waaye bañ tolloo ci jàng it jàng nañ, waaye nag ñu jiital taalibe gi ci lépp ba ñu bari boo kii da ngay defe ne sax amuñu xam-xam, ndax doo leen dégg ñu wax, doo dégg seen kàddu fenn. Diirub li fi Sëriñ Fallou di nekk, Sëriñ Abdou Lahad déggoo kàddoom, déggoo mu wax ci lenn ba ni mu nekkee xalifa ñu bari ci lañ ko xamee. Sëñ Saalihu it bi Sëriñ Saalihu nekkee xalifa, bi sëñ Abdou Lahad nekk xalifa, déggoo mu wax benn yoon, lépp daf ko bàyyee ba moom it nit bi fi sëñ Abdou Lahad jógee ba mu nekk xalifa ñu bari ci lañ koy gën a xam, gën a dégg ay waxam. Kon loolu mooy fi ñu jaar ci am njàng. Bi ñu jàngee ba noppi itam ñu samp ay daara liggéey ba noppi li ñu def ci ñoom muy yar boobu ñu def ko ci ñeneen. Loolu nag muy liggéey ak tërbiya day laaj beru, moo tax ñu doon samp ay daara. Loolu it suñu borom tabaaraka wa taala moo ñu ko digal ci alxuraan: famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Dem leen ngeen tasaaroo ci àdduna bi wala ci réew mi sàkku lu lew. Wa talabul xalaali fardun kutiba in saahaba taaxata yaa muktasiba. Fàggu lu lew muy liggéey farata la joo xam ne jullit bu nekk war na koy def, waaye nag mu ànd ak jaamu yàlla, mu bañ laa yàqal sa jaamu yàlla. Laa yanfa'u al ilmu ma'a sa'yi mata xaalatahu aklal araami yaa fata. Xam-xam ak jëf su àndeek lekk lu araam du am benn njariñ, te ku ne xam na ne lekk lu araam soo liggéeyul dala yomb lool. Moo tax ñoom ñu teel ko bàyyi xel, wut ay daara yoo xam ne fa la ñuy liggéeyee di dunde seenu ñaq, waaye itam ñi nga xam ne ñoom lañ leen di jox ci ay waa doomi murid yi ak seeni njaboot ñu fay beru ak ñoom di leen jubal. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumri naam. Yàlla jubal ci yow benn nit moo gën ci yow àdduna ak li ci biir. Kon seen jamono ñu teel a sanc ay daara beru, ndax kuy defar nit faaw da ngay beru ak moom, rawatina bu jamono yàqoo. Asxaabul kahfi bi nga xamee ne dem nañ ba mënuñoo dund ci milieu bi ñu nekkoon, yàlla def na leen beru leen, fa huwa ilal kahfi yansur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi'u lakum min amrikum mirfaqa. Kon ñu teel a samp ay daara, Sëñ Abdou Lahad sanc kadd balo ji, Mbaraan Jeng, Touba Belel ak yeneen yu bari yoo xam ne waxtu yi du ko maye. Sëriñ Salif sanc Njàppndal, Njurul, Lagan, Ndoka ba ci xelkom gi nga xam ne moom la mujjee sanc ak yeneen yoo xam ne itam xaj na waxtu wi du ko yaatu. Loolee nga xam ne mooy daara yi ñu sanc, mbooloo mu baree baree bari génne fa ñoo xam ne li ñu bëggoon ci ñoom lépp ci ak jub yàlla def na ko ci ñoom. Nga xam ne li yonent bi ne woon yàlla jubal ci yow benn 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 nit, waaye ñoom ay niti nit, ay junni junni nit jube ci ñoom. Loolu it mu defal leen ko ci seen rawatina bi nga xamee ne dem nañ ba doon mag, maanaam dem nañ ba ci seen mujjug dund day mel ni la leen yàlla doon may da ko renforcer. Sëñ Abdou Lahad ak xilaafaam ci mujj gi day mel ni nit ñi ñëpp dañoo mujj tege ci siraatul mustaqim, danañ ci ñëw ci kanam. Sëñ Saalihu itam ay daaraam njëlbeen gi amoon na ci ay jafe-jafe lool ba naroon ko bàyyi, waaye mujj na ku fekkee mujj xelkoom Xam ne Yàlla li muy maye, boo demee ba mënatoo, lay mel ni ci la lay gën a wut. Moom bi mu daan ñëw ci daara yi di jiiteel boppam julli gi, nekk imam, bi mu demee ba ñëwatul Xelkom, day mel ni ci la njub gi gën a bare, ci la gën a yaatu. Mu mel ni ñoom ñaar Yàlla may leen ñu wuutu Sëriñ Tuubaa diir bu yàgg, diir bu yàgg. Loole it may na leen ñu liggéey lu bare bari ci dëkk bi ak ci yoon wi. Ku ne xam na ne kenn ku ne ci ñoom sa xilaafa jege na 20 at. Loolu nag lu bare bari ci ay réalisation may na leen ñu mën ko cee def. Ñuy ñaari sàmm yoo xam ne itam dañu xaw a wuute ni ñuy sàmme, ndax Sëriñ Abdou Lahad bi muy ñëw di ab sàmm ci tariixa bi, fekk na nit ñi ci melokaan yoo xam ne booba sàmm bu yor aw yat jiital njaboot gi rek, jiital jur gi rek lay mën a doon. Bari na ci ñoo xam ne yat rek moo leen mën a jubal, moo leen mën a teg ci kaw siraatul mustaqim. Moo tax ni mu doon defe, sàmm bu yor aw yat la jiital njaboot gi. Bi nga xam ne dem na ba di fi bàyyi ko radiyallahu anhu, njaboot gi lépp, jur gépp tege ci kaw yoon wi di dem jaar fi mu bëgg. Sëriñ Saalihu agsi fekk ñoom ñëpp ñu tege ci kaw yoon wi, yat wi Sëriñ Abdou Lahad yoroon mu jël ko gàccoo ko. Ku ne xam na ne sër bii boo xoolee sàmm yi, ñaari sàmm yooyu dafa am sàmm bu yor aw yat, bu ju xar mu génn mu dóor mu dugaat, ak sàmm boo xam ne day jiitoo, day gàccoo yat bi jiitu xar yi topp ci ginnaawam. Léeg-léeg nga gis menn xar mu jàdd, waaye bu xar yi continuer rek da ngay gis moom itam jékki-jékki duggaat ci biir gétt gi. Kon noonu la ñu wutee woon. Li ko waral it, kenn ku nekk jamono bi nga feeñ noonu rek nga mën a sàmmee. Sëriñ Abdou Lahad fi mu feeñe faaw noonu rek la mënoon tege nit ñi ci yoon, waaye Sëriñ Saalihu bi mu ñëwee fekk ñëpp tege ci yoon. Moo tax discours yi mu daan def yi ci bari da ngay dégg mu ne kuy leeral loo xam ne ñëpp xam nañ ko jërul guddal. Boo xoolee discours bi mu mujjee def ci ak mujjëm, loolu gën na caa feeñ, ndax wax na ne su ma leen rawee danaa taxaw xaar leen, su ma leen xaaree gisuma leen, su ma leen xaaree gisuma leen ma dëpp fekk si waat leen, waaye duma dem mukk bàyyi leen. Loolu mooy sàmm boobu nga xam ne dafa gàccoo yetam. Sëriñ Abdou Lahad itam ci digg bi muy nekk ci digg sàmm gi, gis nañ discours bu mu wax ne yi nga xam ne moom la Yàlla di tere, Sëriñ Tuubaa di ko tere ci dëkk bi, ngeen xam ne sama bakkan laa ci gar. Kooku sàmm la boo xam ne aw yet la yor boobu. Kon ñoom ñaar ñëpp seen mission benn la woon, te mooy jofal jur gi bañ àgg fañ jëm. Te loolu ñoom ñaar ñëpp Yàlla may na leen. Ñoo bokk mission bu ñu doon dox, ñoo bokk loolu. Sëriñ Abdou Lahad wax na ko ay yoon yoon, moo ko Sëñ Saaliw ñoo bokk ab liggéey. Am na lu ñu wet nettali ne tawat ju ko daloon moom Sëriñ Saaliw, tawat ju metti ba médecin bi wax ne dafay jóge, waaye biñ ko waxee Sëriñ Abdou Lahad dafa xamle ne moom jóge gu fi, ndax li ñuy liggéey ñoom ñoo ko bokk. Kenn ku ne ci ñoom def nga fi Touba ak ci yoon wi loo xam ne foo duggee Touba loola moo lay wax boppam. Unzur ilal mudaxinin wa aw inzuru lil mudminin al xamra wal muqaamirin in zajaru bil xasari. Ñi doon tux ak ñi doon naan sàngara ak ñi doon carte ñépp ci xilaaf ak Sëriñ Abdou Lahad loolu jóge na fi. Lam yaxfa inda ahadi tathiruhu lil baladi min rijzina wa awadi wa min dawaahi darari. Ni mu def dëkk bi ci laabal ko, nettoyé ko ci mboolem luy ay yàqu-yàqu, loola umpul kenn. Sayxun mujallahul fuaat yaxaafuhu zawul aynaat wa sidquhu xayru ataat lahu bi ay watar. Ku ñeme la woon, koo xam ne ñii def lu dul noonu ñëpp dañ ko ragal ndax ñemeem googu, ndax dëggu googu mu amoon mooy arme bi nga xam ne ku muy attaqué jëla lay attaqué. Sëriñ Saliou itam noonu la defoon ba liggéey lu bari ci Touba. Xamidatu Touba wal masajidu kulluha wa kazal mabani lil xadimi dóoru. Bi mu ñëwee fekk Sëñ Abdou Lahad nettoyé dëkk bi lépp ba mu set, def fi li fi mënta ñàkk lépp ci ak dund, mu renforcer ko. Jàkka yi yépp Ak jumaa yi gis seen bopp ci xilaaf ak sëñ Saliou. Fa kahun min ad-diiraani qad buniyat lada Tuuba li xaadimi Taaha ni'mat duur. 28 kër mu samp ko ci Touba, moomale ko Serigne Touba ba fi ne yépp ña nga fa. Am sal xusulu ala al biqaahi muyassaran man raama tashyidal bina fa yasiru. Lotisiwaat dëkk bi, yokkaat kër yi ba fu waay bëgg pàkk, boo bëggee ñu jox la te doo fay dara. Wasalal miyaahu ila allazi yaxtaajuhu fi garbi Touba Isa alatul biiru. Foo xam ne ay ñàkk ndox ma nga fa woon, bi mu ñëwee moom itam sëñ Saliou radiyallahu anhu fexe na ba fépp ndox agsi fa. Kon buñ doon tënk rek, loolu mooy li nga xam ne foofu lañ jaar ñoom. Waaye itam nag Yàlla benn la leen, ni ma ko waxee ci tàmbali bi, muy seen diggante doon loo xam ne ñoom du ñu ñaar, benn leen. Yàlla boole leen, lënkale seeni mbir ba ñu di ay xarit. Waaye fi mu tàmbalee lënkale gi mooy bi mu leen boole ñu bokk baay muy Sëriñ Touba, seeni ñaari yaay bokk ndey ak baay, ñu bokk ndey ak baay ko ñu bokk fu ñu ganee àdduna muy njaareem, bokk ku leen jàngal alxuraan, bokk ku leen jàngal xam-xam. Loolu day tax nit ki nga bokkal parcours, bokk fu ngeen jaar, faaw yéenay bokk ay gisin, yéenay bokk aw doxalin. Bi ñu demee bay war a sanc kër itam, seeni kër taqaloo ci Touba. Loolu di geneen boole. Seen ñaari kër yi ci Touba ñoo taqaloo, mooy kër sëñ Saliou gi foofu mu nekk, wet gi féetee ak kër sëñ Daam Atta, foofu moo doonoon kër sëñ Abdou Lahad. Ñu bokk itam ab jubluwaay, te loolu mooy li ci ëpp solo, ndax nit mën naa bokk ak nit ndey ak baay, kii xëy jëm fii, kii xëy jëm fee. Li ko waral mooy dañoo bokkul ay jubluwaay. Ki ñuy wax Abdullah ibn Abdul Asad ak ki ñuy wax Aswad ibn Abdul Asad, defe naa ñoo bokk ndey ak baay. Kii moom lañ njëkk rey xare Badar ci jullit ñi, kii moom lañ njëkk rey xare Badar ci yéefar yi. Kii nekk ci rang wu yéefar yi, kii nekk ci rang wu jullit yi, te ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne yowmal xiyaam kii njëkk a jël téere bi ci côté càmmoñam mooy Abdullah ibn mooy Aswad ibn Abdul Asad. Kii njëkk a jël téere bi ci ndeyjoor mooy Abdullahi ibn Abdul Asad. Ñoo bokk ndey ak baay, kii mooy njëkk a jël téere bi ci ndeyjoor, kii mooy njëkk a jël téere bi ci côté càmmoñam. Nga xam ne kon ni bokk ndey ak baay amee solo, waaye itam bu bokk jubluwaay amul ni ñuy wute, kii jëm fii, kii jëm fee. Waaye ñoom, ni ma ko waxee léegi, Yàlla boole leen ñu bokk lu ñu xam, bokk ku leen yar, bokk fu ñu yaru. Foofu nga xam ne mooy kër sëñ Saliou gi, wax naa léegi ne fi la sëñ Abdou Lahad dëkkoon, waaye bi mu fiy jógee fii kër sëñ Saliou googu fi sëñ Abdou Lahad nekkoon, bi mu fiy jógee di tuxu ci këram gu mag gi, daf ko bàyyi sëñ Saliou. Loolu it di ak jaxasoo bu rëy. Waaye yemul ci bàyyi ko kër gi, waaye moom sëñ Abdou Lahad mbooleem njabootam yi nekkoon ci kër ga daf leen fa bàyyi. Nga xam ne dem na nekkaat ci këram gu mag googu. Ñoom ñooñu ñu nekk ci kër gi diirub nangami at yu bare bare bare, ba nga xam ne man maa ngi fàttaliku ci ñoom waa kër sëñ Abdou Lahad ñu bari ñoo xam ne ñi ngi woon foofu ci kër sëñ Saliou gi ci sama ndaw, man maa ngi fàttaliku loolu. Pour loolu nga xam ne rek ñoom dañu jaxasoo jaxasoo boo xam ne benn lañ. Li ëpp solo ci liñ doon ne ci sëñ Touba ci ay bagage, yaakaar naa ne ay barkeelu muy mbindi Sëriñ Touba yi ak kaamil yi mu daan jànge, loolu nga xam ne moom la doon yor ci loxoom. Yaakaar naa ne kuy jot sa miraas ci loo xam ne yaa ngi koy doon ci sa waajur wax ne kilifa la, loolu moo la ci gën a itteel. Loolu li ci bari daf ko jël jox ko sëñ Saliou, muy bagage yi nga xam ne daf ko jëlee ci sëñ Touba moom sëñ Abdou Lahad. Sëñ Saliou ma sama koy won, wax ma ne ma lii sëñ Abdou Lahad moo ma ko joxoon, daf maa waxoon ne damaa xam ne lii rek mooy sa itte, moo tax ma jox la ko. Kon loolu di gën a wane yéene gi yéeneente, maanaam kenn ku nekk li nga am nga yéene ko sa morom, ndax yaakaar naa ne loolu lu ko gën a rëy ci xolub sëñ Abdou Lahad amul, muy attan koo jël jox ko ni kooku ak jaxasoo mënu ko weesu. Bokk na ci loolu itam Kenn ku nekk say taalibe doo ko xàmmee taalibe ka ca des. Yaakaar naa ne sëñ Bàcc Géey mi nga xam ne moo doon dawalal sëñ Abdou Lahad diiru bu yàgg, ñu bari xamuñu woon ne sëñ Saalihu mooy sëriñam. Te li ko boole ak sëñ Abdou Lahad, ab oto boo xam ne sëñ Saalihu daf ko doon jox sëñ Abdou Lahad, boole waale ca Bàcc Géey moom mu joxaale ko. Loolu ak jaxasoo mënu ko weesu. Loolu itam ni ko sëñ Saalihu defee woon sëñ Abdou Lahad itam noonu ngay mën a lime ay Abdou Lahad yu bari yoo xam ne ñi ngi woon ci kër sëñ Saalihu, moo leen moo digal seeni waajur ñu tudde leen sëñ Saalihu jox leen. Ñii sëñ Abdou Lahad moo doon seen sëriñ, waaye ñu nekk ci keppaaru sëñ Saalihu ba kenn mënul xàmmee seeni njaboot ñoom ñaar. Seeni njaboot itam, seeni doom yi bopp itam noonu la ñu jaxasoo. Moom sëñ Abdou Lahad, kii taawam di sëriñ Sidi daf ko jël jébbal ko sëñ Saalihu. Sëñ Saalihu taawam sëriñ Seex mu jël ko jébbal sëñ Abdou Lahad. Foofu la jaxasoo doom yi tàmbalee. Jëlaat sëñ Moustapha Salih jox ko sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ne njaboot gi ñu ci baree bari ñoom sëñ Saalihu la leen féetale woon. Ci ëpp ci ay doomam sëñ Saalihu la leen féetale woon. Ginnaaw bi ñu tuddee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci sëñ Saalihu ci kër gi, muy sëñ Amsatu ñoom ñi ak sëñ Seex ak sëñ Saalihu. Li nga xam ne it mooy firndeel relation diggante ñaari nit mooy kenn ku ne tudde doom sa moroom, kenn ku ne ci ñoom tudde nga doom sa moroom. Sëñ Abdou Lahad tudde na sëñ Saalihu doom, muy sëñ Saalihu njurul, ku ne xam na ko, nekkoon njurul diir bu yàgg di jëwriñ ji. Sëñ Saalihu itam tudde na sëñ Abdou Lahad koo xam ne bu fi nekkoon yaakaar naa ne ginnaaw sëñ Moustapha moo ci mag, muy sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo sëñ Seex mu sëñ Saalihu ñoo bokk ndey ak baay. Loolu ay relation la yoo xam ne dox na seen diggante. Sëñ Saalihu jàppe sëñ Abdou Lahad ni Sëriñ Touba, dëgërloo ko ci lu baree bari, am confiance ci moom. Keroog bi nga xamee ne mi ngi sàkku xelkom te mu doon loo xam ne jafe lool, waxtaan ceeg sëñ Abdou Lahad daf ko ne dama bëgg rek nga ne ma da nga jot ci xelkom, xam naa ne soo ko waxee Yàlla def ko. Sëñ Abdou Lahad ne ko da nga jot ci xelkom, mu ne alhamdulilah. Kooku ak dëgërloo mënu ko weesu. Am na benn bis sëñ Abdou Lahad ne ko maag yow bu ñu demee ci barab bi tey jii lu ñu ñaan Yàlla dana ko nangu. Bi ñu demee sëñ Abdou Lahad ñaan, sëñ Saaliw toog di wax amin rek. Bi ñu génnee mu ne ko njool da ngaa ñaanuta? Mu ne ko damaa xam ne li ngay ñaan sama ñaan dana duggaale ci biir. Kooku confiance mënu ko weesu. Mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ron sëñ Saaliw itam noonu ko sëñ Saaliw defal ñoom it noonee lañu jàpp sëñ Abdou Lahad. Soxna Xaddi way juru sëñ Seex mi mu sëñ Saaliw ma samay nettali radiyallahu anha, moom soxna Xaddi ne ma bi sëñ Abdou Lahad nekk ci kër gi, nee na dafa am sama ci xale yu jigéen yi mu yoroon kuy matu. Nee na matu wi xaw a yàgg lool. Nee na ma ñëw ci sëñ Abdou Lahad di ko àbbu oto ngir yóbbu ko ci docteur. Xam nga doomi bàjjanam la woon. Nee na mu ne ma yéen daal daa mel ni docteur yi daal ngeen gën a gëm ci noonu. Nee na ko mu ne, nee na ma ne ko Mbàkke kon di tuub nañ ko, lépp ngi ci sa loxo. Mu ne ma kon demal am na doom. Nee na ma dem fekk mu am doom. Kon li ñu mën a jëlee ci ñoom ñooñu du caagee ni nettali ko rek mu dem, ndax Alxuraan lu muy nettali dafay wax ne inna fi zalika la ibratan li ulil albab. Dana ko nettali waaye du détaillé. Boo xasee xam jubluwaay bi rek yow yaay xool li nga ciy déggee ak li nga ciy tiire ci ay leçon. Li ñu ci war a njëkk a jëlee mooy def suñ bopp muy benn. Kenn ku ne ci di xool ci sa morom, sa maam, sa waajur. Ñoom noonu lañ doon def, di wormaalante ci seen biir waaye nekk ay nawle. Kenn ku ne ci ñoom bu masaana toog, kenn ku am audace di tudd keneen ci wetam amul. Dañoo ñagoon seen diggante ba kenn ñemewul jaar ci seen diggante bi yàqu. Loolu lu ñu mën a jàng ci ñoom la. Ak ittewoo gi ñu ittewoo rek Mbirum murit bi yéwén, nga xam ne bari ay taalibe wala ay mbooloo itteelu leen, waaye bari ay mbooloo yu jag jagal nit ki mooy li leen itteel. Ni ko sëriñ bi waxe ci isil murabbi la yuridu fil murid siwal wusuli naajiyan minal marid. Loole feeñ na ci ni ñu nettalee seen diggante, ni ñu jaxasoo ci seen biir seeni taalibe, kenn ku nekk sab taalibe nekk ci kër sa kër morom te yëgoo ne kii jóge na fi dem fee. Sëñ Souhaïbou def na lu am solo te mooy jël 100 taalibe ak nangam jox ko sëñ Saaliw. 100 taalibe ak nangam jël na ko jox ko sëñ Saaliw, mooy ñooñu nekkoon njurul. Loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Ak li ñuy wax ixtiraaf bil kafaat, kenn ku nekk li ko Yàlla man loo nga nangul ko ko te féetale ko, nangul ko. Sëriñ Saaliw ni mu jëloon tërbiya féetewoo ko def ko liggéeyam, ñoom ñii ñëpp mujj nañ kenn ku nekk say doom nga jël ko di ko jox, nangul ko loolu. Sëriñ Souhaïbou bu jël jàngale Alxuraan def ko muy ab liggéeyam, ñoom it ñu nangul ko loolu. Ba Sëriñ Basiiru mu sëriñ Saaliw mi daaram la doon jànge ak ñeneen ak ñeneen ñu bari, mujj na sax ñu bari ñuy jógee ci daara ji di ñëw Touba, booy jàng daf lay wax nga dem ko sëriñ Souhaïbou. Man mii bi may àggale sama xam-xam am na fu ma doon jànge, waaye daf ne ma kër sëriñ Souhaïbou mel ni fa la tàmm ma jànge. Nga xam ne li kii lim man nga nangul ko ko, loolu di lu am solo. Bi ci dolli ko mooy kawe yitte, uluwul himma. Aïcha radiyallahu anhu nee na yonent bi bokk na ci li ma remarqué woon ci moom mooy mbir yu kawe yi daal lay visé, maanaam lu suufee daal waxu ci dara. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu noonu la meloon, mbir mu ne la ci gën a kawe lay dàkk. Xabli xayral xismi fil maqaasimi, waaye wali zawi diini bi jaahil xaasimi, waxtar liyal ahsana fi kulli layaat waj'al xayaati lahu xayra ayaat. May ma ci cër yi cër bi gën a kawe, waaye nag soo ma ko mayee ba noppi ñi nga xam ne ñooy samay mbokki diine yi boole leen ci. Nga xam ne kon lu mbir mu ne la ci gën a kawe ngay visé, waaye nag boo ko amee nga yéene ko ñëpp, nga xam ne ni nga koy amee ni nga koy yéene ñi ci des. Waxtar liyal ahsana fi kulli layaat wali zawi diina xabli xayral xismi fil maqaasimi, waaye wali zawi diini bi jaahil xaasimi. Kon loolu foofu jànge nañ fi lu mel noonu ci ñoom, ndax bu ñu xoolee li ñu taxawal lépp ci ay réalisation, yaakaar naa kawe bët ak sori ab gis bokk na ci li leen ci dimbali. Des na ci jàng itam farlu ci jamono bi nga tolloo ci jàng, ngay jàng bu baax, ndax ñoom ñoo ñëpp ay ulama lañu woon, ay udaba, fa nattukaay xam-xam di yam àggoon nañ fa. Man damay wax ne gis ci ku bind lettre wolof bariwul, ñoom ñëpp seeni lettre arabe lañ ko daan bind, ba ci waa kër Sëñ Tuubaa yu jigéen yi seeni lettre arabe la daan doon, daaw ñu bind wolof. Loolu li muy wund mooy ñoom ñëpp kon dañu jàngoon. Yor naa fi lettre soxna Fat Ja boo xam ne arab yi macha allah, ak lettre soxna moom yi ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne loolu li muy tekki mooy ñoom ñëpp sëñ bi ni mu ko ñaane woon ci njëlbeenu bayit bi, xam le ne def leen ñu doon ñu xam doon ay ulama, loola itam war nañ ko jàngate ci ñoom. Waaye ñu jàngat ci ñoom itam farlu ci liggéey ak fàggu lu leew, ndax ñoom yaakaar naa bu doon ak ceex fi mu yem mooy doon doomi Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa jur leen, ñu doon ñoo xam ne ñoo nekk ci bopp yoon wi, waaye taxul ñu doyloo loolu, dañoo dem sanc seeni daara di liggéey ngir dunde aw ñaq, waaye doyloo wuñ cëriñ gi. Loolu itam di loo xam ne war nañ ko jàng ci ñoom. War nañu jàng ci ñoom itam worma ji nga xam ne moo doxoon seen diggante, worma li ñuy wax wormay xol, wormay xol nga xam ne dañoo wormaalante ci seen biir, wormay biir. Ndax man danaa toog ak Sëñ Saalihu, soxna moom yi radiyallahu anhu ñëw fa, mu jël ab sees tegal ko. Sëñ Mortada ñëw fa noonu, soxna May ñëw na fa, fekk bëkk néeg bi génn, mu ne nañ bu kiil nañ dajji bunt bi. Nga xam ne ni ñuy wormaalante day mel ni wormaalu biir la, waaye ci ni ñu miin ci kaw nii, ci toogante ci suuf ak yu mel noonu sax bariwul, ñoom daawuñu ko def. Waaye ni ma ko waxee léegi, ñag nañ seen diggante ñag boo xam ne ak tegante ci seen bopp foo xam ne kenn ku ne di xool ci Sëñ Tuubaa sa morom, loola mayoon na leen lu bare bare.
Bokk na ci li nga xam ne war nañ ko jàng ci ñoom mooy fonk jaamu Yàlla. Sëñ Saliou mi ñu doon waxtaane léegi mësul jël aw werd bàyyiwaat ko. Loolu daana ko nett. Werd wu mës a jël xataa axiru xayaat yi daf ko continuer. Ba ni mu fiy jógee, kurus gi ci loxo bi lañ ko dindee. Di zikkar, di tudd Yàlla. Loolu yaakaar naa ne kuy roy war nga ko bàyyi xel bu baax. Daan toggoo jaamu Yàlla yu diis, salaatu tasbih boobu nga xam ne ay rukku yu gudd lay doon, ba muy man ñi ko miinoon waxtu tisbaar wu ne da ko saxalam di ko def ci jamono yi tàngoor yi nga xam ne booba bu julee tisbaar ba noppi nga xam ne da ngay gis muy ñaq, waaye daf ko saxaloon bis bu set di ko def. Te loolu sax ñi koy jàngale lañ ne ku ko man nga def ko ci benn yoon ci at mi, boo ko mënul nga def ko ay bis, boo ko mënul def weer, waaye moom daf ko saxaloon yow mi yan bis bu set mu di ko def. Loolu itam di loo xam ne mën nañ koo jàngee ci ñoom. Nekkoon nit imaamu jàkka ci, moo daan jiital boppam mboolem fu mu nekk ci daara yi. Ba sax ci mu mujj bi mu tëlee ci tawat ji, ñaan yi mu daan sàkku dongo yi ci Xelkom di ko defal, daana ci boole nañ may ñaanal ba ma mën a dellusiwaat ci daara yi di jiite ci jàkka yi ni ma ko daan defe. Loolu lu am solo la loo xam ne ay jàng yu ñuy jàng ci moom. Sëñ Abdou Lahad itam daan saxal bis bu set 3000 isib. Loolu yaakaar naa bari na ci duruskat yi ñoo xam ne danañ jàng lu bari waaye àgguñu foofu. 3000 bayit daf ko saxaloon, boole ko 20 isib. Nga xam ne boole jàng Alxuraan ak jàng xasaayit des na ko dégg ci loolu. 20 isib la saxaloon, te loolu mooy le maximum ci njàng Alxuraan, daaw ko manqué. Boole ko 3000 bayit bis bu set. Kon ko kuy jàng Alxuraan war nga roy ci moom loolu, kuy jàng xasaayit war nga, waaye nga royaale ci moom itam ne Alxuraan ak xasaayit des leen di boole, deesu leen séparé ni nga xam ne ni la ko ñenn ñi defee duruskat yi, nga xam ne da ngay yem ci xasaayit yi rek jàpp ne Alxuraan ji bokku ci, wala kiy jàng Alxuraan mu yem ci Alxuraan ji rek defe ne jàng xasaayit woyofal ko. Waaye itam bokk na ci li ñu war a jàng ci ñoom muñ ak ñàkk ak bañ a yàkkamte, ndax liy jóge ci Yàlla du gaaw. Suñu xoolee alam nashrah bi Yàlla wax ak yonent bi, alam yajidka yatiman fa aawaa wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka ailan fa axna. Dañu la fekk nga di jirim ñu fat la, nga réer ñu xamal la, ñu nga ñàkk ñu jox la. Kon lu ci nekk ab sëriñ du ko njëlbeenoo, da ngay njëlbeenoo ak ñàkk ba mu yàgg barke bi doo ko ñëw. Way juru sëriñ bi daan wax naan fas woowu ñuy wax ndéexe kilifa gu ne war na ko. Kon loolu ñu jàngee ko ci ñoom, xam ne ni ko sëriñ Abdou Khadir daan waxe, kii liggéeyal Yàlla añ bi ci kanam lay jóge, kii liggéeyal nit nag añ bi ci ginnaaw lay jóge. Xam nga tool yi ci kanam lay nekk, kër gi ne ci ginnaaw. Mu ne booy liggéeyal nit añ bi ci ginnaaw lay jóge, waaye booy liggéeyal Yàlla nag añ bi ci kanam lay jóge. Boo yàkkamtee bootul da ngay xàddi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, xam ne liy jóge ci Yàlla barke du gaaw. Kon nag li war kilifa gi wala taalibe bi mooy fàggu jaar ci sabab yi, la jël nga bàyyee ko Yàlla, te xam ne dund gu jeexagul dara jeexagul. Te it lii di barke sëriñ bi daf ko daan misaal ci ab yóbbal, daf ko daan wax ne ab yóbbal la boo xam ne murid daf ko yóbbaloo ëllëg. Loolu nag buñ ko doon misaal, gan nit ki ñëpp gan lañ ci àdduna. Te wax ne àdduna dafa seexlu àjjana, dafa seexlu àdduna ba dara àdduna bëgg ko. Kon bu la nit gane si woon, bala nga koo wutal teraanga joo koy sëriñ boo koy jox pour mu yóbbaale ko, da ngay bàyyi ba muy waaje dem nga doog a wut ay yóbbal jox ko ko. Kon li Sëriñ Tuubaa may gi ko Yàlla may, ñu xam ne li ci ëpp fële la, ëllëg la, waaye du fii, ndax fii du këru fay, këru fay gi mooy ëllëg. Kon loolu ñu di ko bàyyi xel, xam ne nit ki bu ku jóge woon gànnaar gane si la, teraanga yi nga koy defal da ngay bàyyi ba muy tàggoo nga doog ko jox. Ñaareel ba it boo ko bëggee tabaxal kër wala leneen doo ko defale fii, waaye da ngay dem ba Mauritanie gam dëkk nga defal ko. Kon Yàlla li muy defal nit ki li ci ëpp ëllëg la koy bàyyee, fa la koy defale, waaye lu feeñ fii lu mu ko gaawee la rek gaaw pour, waaye du loo xam ne fii ko tax a jóg.
Loolu it ku ko bàyyi xel doo jël àdduna def ko muy loo xam ne boo fi amul alal wala boo fi jekkul maanaam texee di nga wala mel nga ne. Ndax mag ñi àndoon ak sëñ bi bari na ci ñoo xam ne loolu amuñu ko woon muy barke boobu. Te fa leen sëriñ bi tegoon ak lam doon wax ci ñoom kawe na njort. Kon loolu dañ ko jàng ci ñoom. Ndax ñoom ñii kenn ku nekk sa njëlbeen toll woon nga ay jamono yoo xam ne soo ci waxtaanoon ak mag ñi nekkoon ci seen ron ñoom ñaar, yaakaar naa da nga ci gis lu bari loo xam ne ñoom bi ñuy toll fii sët yi ak doom yi toll, bari na ci loo xam ne ñoom amuñu ko woon. Te booba doom yi Sëñ Tuubaa lañ, te booba ñi ngi liggéey, booba ñi ngi def li ñu war a def lépp. Waaye loolu li muy wane rek mooy àdduna taxut a jóg Sëriñ Tuubaa, waaye fële moo ko tax a jóg. Ndax bari na ci ñoo xam ne yu baree bari ci ay tumurànke jaar nañ ci. Yaakaar naa ne kër Sëñ Saalihu bu njëkkoon dund gi metti woon na lool. Kër Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ne noonu la demee woon. Ay laaxu ci faay moom li may doon doon gone maa ngi fàttaliku boo xam ne foofu moom lañ daan añee foofu. Te dem nañ ba léegi doo ko gis ci genn kër. Te booba ñu ngi nekk doomi Sëriñ Tuubaa di ay mag di ay. Kon yooyu yëpp liñ ci jànge rek mooy bañ a yàkkamti, waaye doyloo Sëriñ Tuubaa, doyloo Yàlla, xam ne lu jot dana yomb. Waaye itam danañu jàng ci ñoom bañ a am complexe. Li nga doon nga xam ko. Yaakaar naa loolu bu amee lu rëy rëy du muur sa bët. Sëñ Abdou Lahad su taxawee njiitul réew mi am kàddu yu mu ko wax ci kanam mbooloo mi, loolu li ko ko may mooy am na leneen lu muy gis loo xam ne kawe na kooku nga xam ne moo ne ci kanamam. Loolu nag kilifa gu nekk ñu bàyyi, ñu jàngataat ko, bàyyi ko xel, xam ne Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may mu ëpp doole lépp. Ndax nituk Yàlla ak nituk àdduna leen wutale mooy nituk àdduna gi Yàlla daf ko may ci ay yëfam. Nituk Yàlla ki nag Yàlla daf ko jël def ko ni boppam. Ki mu def ni boppam nag bu gisee ne kee ñu may ay may moo ko kawe, kooku loolu njuumte la. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa ni ko Yàlla defee muy ki ko wuutu, muy naib anhu. Naib, yéen ñi jàng naxwu xam ngeen ne day rafaa, mooy daf ko yëkkati. Rafu luy àtteem mooy damm, damm xayaati li xayaatillaahi, dafa jël ak dundam tàppe ko ak sama dund. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko sang bu dul yow Yàlla ay yëf la ko may, yow nag dalaa sopp ba jëmmam la la may. Kon ki Yàlla may jëmmam moo gën a foor ki nga xam ne Yàlla dafa jël ci ay yëfam may ko. Waaw, loolu kon ñu bàyyi ko xel, xam li ñu am te fonk ko bu baax, waaye itam teewul ñu nangu ñi ci des li ñu am, reconnaître ko. Loolu mooy li nga xam ne bu ñu doon gàttal mooy waxtaan wi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.